Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi, ndax loolu dina am solo. Contenu bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, tey nag dañuy ñëw si vidéo bu spécial, vidéo bu ama am solo, ay révélation yu ama am solo jëm si système bi nga xam ne nag moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko waxoon ne nag dañ ko fiy jëlee te ñu nekk si tànk yooyee noonu. Moo ngi noonu, teewul sax nag am nañu commencé critique yoo xam ne boo xoolee si dëgg-dëgg duñ ko teg fenn, ndax ñoo xam ne mën nañ ne amaguñu fi benn 4 mois boo xam ne mat na sëkk wala sax 5 mois nga bëgg see liggéey Sénégal. Loolu moom c'est impossible ak Sénégal ñi nga xam ne nag noonu la yàqoo moom ak lu mën di xew. Ñii dañ leen a war a may temps boo xam ne nag dinañ ci mën a liggéey mëbët bi nga xam ne nag yéene nañ ko Sénégal ñu mën koo def. Moo ngi noonu, ñu ñëw si vidéo bi nga xam ne nag moom lañ leen war a dégtal, mu nekk ay révélation yu am am solo. Di leen fàttali bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Yaa ngeen jëf.
Bàyyi ma bàyyi la ak sama benn audio, boo ko defee di nga mën a comprendre. Voilà, man ma wax la, man je te dis ma part du système ak yéen. Xëy na peut-être bu ma la ko expliquer en tubaab ba pare détaillé la ko ci wolof, di nga mën a comprendre man sama perception système ak naka la ñenn ñi jàppee système te loolu du système. Yaa ngi comprendre? Maanaam un système, c'est un ensemble cohérent composé d'éléments qui sont en interaction avec eux, si bien tout changement affectant un de ces éléments se répercute sur le tout et sur les autres. Moo tax Ousmane Sonko ba mu doon wax ca ba mu defoon grand ca Maïmouna Ndour Faye ba mu toogee woon ci pour ñenn ñi nga xam ne dañ na Ousmane Sonko ñemewul contradiction. D'ailleurs man daf may jaaxal. Ousmane Sonko mi nga xam dafa toog ak Maïmouna Ndour Faye ba muy doog a génn, Khadim Bamba Diagne, Cheikh Yérim Seck, déggoon ngeen ko ba mu doon détail système. Maanaam système du nit, système pratique la boo xamante ne ñenn ñi dañ ko nekkee ci biir ab institution wala ci biir état, mais de manière nébuleuse. Maanaam ay nit ñoo xamante ne dañ leen di dénk appareil d'état, au lieu que ñu daal di jël al liñ leen dénk noonu séddale ci maanaam seen ab cër sénégalais ñoom ci nga xam ne moom mooy le citoyen simple nga xam ne moom moo leen dénk pouvoir, ñoom ñu daal di jël loolu noonu def ko maanaam di ko nguuroo. Bu amaana sax dem nañ ba di jël alalu askan wi di ko détourner à des fins propres. Ci la Ousmane Sonko ne woon système bi kilifa diine ngi ci, ay magistrat ngi ci, ay homme politique ngi ci, ay journaliste ngi ci, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne moom mooy loolu. Maintenant nag bu dee da nga ne da ngay xeex système, moo tax ma wax la ko nee la c'est un ensemble cohérent composé d'éléments qui sont en interaction avec eux. Ñoom maanaam seen biir lépp loo xamante ne dañ koy def rek maanaam dañ koy méngale, nga xam ne lépp jokkalante seen biir la, nga xam ne si bien tout changement affectant un de ces éléments se répercute sur les autres et sur le tout. Bépp changement boo xamante ne dafa am ci élément yooyu noonu day répercuté wu si ñëpp, si ñenn ñi ak si ñëpp. Boo demee ba taxaw ne da ngay xeex système, looy xeex? Xam nga doo xeex koo xamante ne am na alalam ci lu jaar yoon, doo xeex ci koo xamante ne daan na def liggéeyam ci lu jaar yoon, doo xeex koo xamante ne maanaam wóor na leen carrément moom léppam da ko daan teg ci yoon. Moo demee ba taxaw da ngay jëmmal sa bopp naan da ngay xeex système, c'est parce que am na ci loo xamante ne mu ngi fi pratique boo xamante ne baaxut te ñi ñuy war ci jug ñu xeex loola ngir mu dakk, ngir la Sénégalais mën a am le bon vivre. Yaa ngi comprendre? Moo tax ñu neen leen woon carrément système du nit. Léegi am na ci ñoo xam ne dañoo yaakaar ne nag système mooy Mimi Touré, système mooy maître Moussa Diop, système mooy xawma kan ak kan ak kan, or que c'est pas ça. Gis que la personne mën nga nekk ci biir système alors que maanaam doo fonctionner ñoom la ñuy fonctionner. Ma jox la exemple bu gën a simple. Policiers yi nii di kargaay yi booy ci tali bi di leen naan jox ma 1000 francs nangam ak nangam ak nangam. Pourtant am na ci ñoo xamante ne pourtant système la, mais am na ci ñoo xamante ne xalaatuñ ko. Buñ la naroon lekk ci yow 1000 francs mooy ñu bala nga dem.
De la même chose que fépp nga koy fekk, fépp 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 fépp. Maintenant ñooñu boo taxawee ba ne carrément damaa war a jëflanteeg ñoom, jàkkaarloog ñoom, te mu war a nekk amin bañ doon am alal day dakk, nañ doon nguuroo day dakk, nañ doon amee ay kër ci jaay doole day dakk, nañ doon lekkee l'argent du contribuable sénégalais te daawuñu woon sonn, daawuñu woon ñàkk day dakk, nañ doon amee récupérer ci état ay milliards ci loo xamante ne jaarul woon yoon day dakk. Loolu day jar maanaam nit ki mën a conscient ne que ah, système bii kat du diw, du ma Sàmba, du ma dem ma, mais loo xamante ne mu ngi fi la, te bis bu jugee ne da nga koy changer façon nit ku ne la ngay dégg muy wax. Moo tax jamono ji Sénégal gii ma wax la ko benn affaire, ku nekk ngi ratatati nag di tëll yi, que ça soit ñenn ñi dañoo mënta fësal seen ab kàddu rek, mais bis bu ñu newoon yaa, bis boo laaloon lañu moom yaa nga dégg leen te ca lañ jëm. Moo tax en grosso modo lii laa bëggoon résumer ne la carrément lii mooy système, parce que système du doomu aadama. Doomu aadama mën nga dund ci, mën nga nekk ci biir corporation bi ñu naan douane, ñu naan le douanier ce sont des métiers corrompus wala boog nangam ak na, alors que am na ci ñoo xam ne dañuy def seen ab liggéey, mais ña nga xam ne ñoom ñooy dundee noonu ci biir, maanaam loolu moom lañ mën, loolu système la bokk. Aussi bien que am na ci enseignement, aussi bien que am na ci feneen, aussi bien que am na ci feneen ak feneen ak feneen feneen, même dans la haute administration. Loolu képp la. Changement bu ci mënti am rek day affecté ñenn ñi te ñëpp. Maintenant boo jugee ne da ngay xeex système, du doon ay nit ngay xeex, mais pratique ngay xeex. Ci biir pratique yooyu nag nit ñi dañuy génn moom ne pucceet taxaw, ku ci nekk nag daas làmminam di wax. Mais système moom, xeexub système mooy nekk fi yor sab entreprise, kaay nga fay impôt nga ne du ma fay impôt, kaay nga def la nga warloog sénégalais yi nga ne état baal na ma ko. Léegi boo amee koo xamante ne dafa tënku ci yoon ne carrément man gëwuma lii, li ma gëm mooy lépp nañ koy teg ci yoon, xeex système bi, maanaam la nga xam ne moom lañ doon bañal ñenn ñi, wala boog la nga xam ne ñenn ñi moom lañ doon am ci état te ñenn ñi daawuñu koy woon am, wala boog ñu leen ko doon baal ci lu jaarut yoon, nga ne lépp dama koy teg ci yoon, ala kulli xaal di nga dégg ñu xataraayu moom. Moo tax affaire bi dafa compliqué wu. Système pratique dong la, pratique boobu nag ay nit a koy def. Maintenant nag bu dee da ngay xeex système, pratique bi ngay njëkk a dindi ba pare doog a jàkkaarloog nit ñi. Moo tax ça a été très bien expliqué par Ousmane Sonko bi mu doon naan carrément système du nit, mais pratique bi fi ne la. Est-ce que xam ne am nañ ñoo xamante ne ay nitu diine la ñuy woote woon, dañuy yor ay xaalis, yor passeport diplomatique, yor xolal laal ay oto yu leen neex, chaque weer ñu defal leen virement compte bancaire te duñ laal dërëm. Yow déggoo fi woon ñu ne la Macky Sall da doon fay 50 millions, da doon moo doon fayal yenn entreprise de presse 50 millions. Léegi ku amul 50 millions yoo xamante ne pour nga mën a fay say salaire, ku amul 50 millions yoo mën a fayee say salaire wala 10 millions yoo mën a fayee say employé salaire, ñu ne la baal nañ la fisc. Macky Sall ne la baal na la fisc, kii ne la man damay ñëw delloosiwaat carrément fisc bi, da ngeen ko amal te amee loo leen ko état, mais sénégalais yi ngeen ko amel fay leen ko pour ñu mën a recouvrir les charges publiques. Kooku daal di jug ne xataraayu naan ay nangam ak nangam, kooku mënoo ko boole ci nitu système. Day wax di dëgg rek quoi. Léegi ba mooy première partie bi, maa ngi ñëwaat.